Ngeen jëf mbokk internet li ci Rewmi TV, mbokk internet Bawol TV, mbokk ñi nga man mbégte bu baax a baax sëriñ la ak Naar Fall, comme ni ko Naar Fall di waxee rek, borom Bawol TV. Ba léegi nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy la région de Ziguinchor, dëkku le premier ministre monsieur Ousmane Sonko. Lu ñu fi indi woon nag, ku nekk xam na ko, muy face face bu am solo bi nga xamante ni Jàmbaar Production ñoo ko organisé woon, mu doxoon si diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni mooy Franc. Waaye drapeau chef de l'État bi nga xamante ni ren moo doon 25e édition, mu amoon fi nga xamante ni mooy si diwaan Ziguinchor. Encore une fois ñuy féliciter le président du CNG, monsieur Malick Ngom, di ko ñaanal suñu borom gën a oyofal yan bi ba lépp li nga xamante ni nag bëgg na ko si AM bi au niveau du CNG, Yàlla suñu borom may mu àggale ko ak jàmm ak salaam. Waaye di nuyuwaat borom kër gi, Serigne Fallou Seck, ñu koy kontaanee bu baax, di ko ñaanal jàmm, chéri Diarra ak Bana, borom nindi, ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla suñu borom dafa ko jàmm. Di nuyuwaat bu baax a baax Serigne Khadim, borom Tawfeex Naar Fall, moom fii ñu nekk tey yaakaar naa moo ñu ko jëlaloon bi ñuy jógee Dakar ñëw Ziguinchor, ñoo ngi koy nuyu bu baax moom, di ko ñaanal jàmm. Mais Fallou Fall Galzo, mbokk yaay petit, borom 15 millions yi, borom le 25 mai, Fallou Fall, yaakaar naa actuellement maag sa doom day ñu ngi toogaat sa xarit Modou Anta, yaa ngi foofu sa Chine, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di la ñaanal saison jàmm ak salaam. Di nuyu nag ñu fekk fii si Ziguinchor, ku si mel ni Ouz, ah moom brother bu cool la, macha Allah, vraiment moo copain am bi, ah waaye di nuyuwaat bu baax a baax suñu ñaari jigéen ñi, ah Naar Fall comme Awratu ak kii ak Fatima, ñoom tamit ñoo si kër gi, ñoo leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, ku nekk xam ne ni Zarko daa waroon xeex fi nga xamante ni mooy MMA. Gis ngeen li fa jot am, dugg na si ring bi mais jotul xeex. Yàlla def nañ nag jot nañu déggante ak moom, am na lenn li nga xamante ni xam nañ si mbir mi, war nañ jëli wàll sans frontière. Modou Anta bëgg waxtaan ak moom si bile mbir, ban xalaat la si am ak tey bu am conseil bi nga xamante ni di ko jox Zarko, lan lay doon. Mbokk ñu dajal loolu yëpp daal di leen ko jox fii si Ziguinchor. Alaaji Modou Anta, mon ami, maa ngi man mbégte ak contentement jàkkaarloo mon frère, maa ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf sëriñ. Onze bi kalimaat laahi tammaati min sharri maa xalaqa, laa hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant suñ ñaari waajur bu baax, di la nuyu, di nuyu Naar, di nuyu Badu, di ko siyaare bu baax a baax a baax, di nuyu waa Zig bi yëpp, macha Allah. Gis nañ teraanga yi, gis nañ jàmm ji, gis nañ lépp, macha Allah. Loolu moo tax la woykat ba waxoon daal moo ci am solo, del tukki yow, parce que dina tax nga xam nekk ñeneen. Foofu tamit mën nga faa gis lu yokk sa xamel. Depuis ñu ñëw ba tey ñu ngi jàng ci dëkk bi bu baax a baax a baax. Te kenn ku ne xam na ne gis nit di ko bëgg, xam nga ci écran yi ba jàkkaarloog moom confirmer ko, loolu yombul. Am na ñoo xam ne mën nañ la xam, mais boo leen rombee amuñu ci yow soxla. Mais am na ñoo xam ne mën nañ la xam, boo leen rombee ñu arrêté la. Loolu nag ci jikko la wala ci xol la wala ci nit la. Ñu ngi ziar waa dëkk bi yëpp, di am mbégte ak contentement aussi tamit ñu ñëw ci seen dal, parce que bokkuñu woon fu ñu dal. Ngeen wane ne ñoo bokk town fële. Parce que nit moom lépp looy def boo ci xalaatul retour, wala lépp looy def boo ci xalaatul ëllëg, lu la neex mun nga def, parce que ñun ñëpp ay frère lañ quoi. Nit nag tey boo ko mënalee fajal benn 500 francs, fajaloo ko nga seetaan ko ba mu dee, jërul ngay teew ca dëj ba. Ñi ko rey ci nga bokk quoi. Maa lay nuyu baax, di la siyaar, waaw.
Macha Allah, yaakaar naa avant ñu ñëw signature beeg kii wu Zarko beeg, dañuy ñëw si nature Ziguinchor. Mu nekk dëkk bi nga xamante ni taarix yàgg na fi, ay jàmbaar daan nañ fi bàyyeekoo. Tey bi nga duggee Ziguinchor, lan nga si jot a jàng, waaye lan moo si gën a neex li nga gis Ziguinchor te gisoo ko si yeneen régions yi?
Waaw, di nga découvrir le fait que foo musul dem nga dem fa, faaw nga jàngat. Jàngat yi nag du bokk, parce que duñ benn nit, ay nit yu bëri leen, kenn ku nekk yaa xam noo koy jàngate. Mais nekk na dëkk boo xamante bi nii gis nañ ne aussi tamit macha Allah mi ngi évoluer, te aussi tamit yaatu na quoi, comprendre nga. Nekk na dëkk boo xamante bi nii nag gis naa fi ay jàkka, mais néew na aussi tamit. Waaw, néew na quoi par rapport ak fële nga xamante bi nii fa la ñu jóge. Mais aussi tamit loolu ci daara, parce que nit mën naa, réew mën naa bëri ay jàkka te du bëri ay jullikat. Réew mën naa ñeewi jàkka, ay jaamukat Yàlla piir nekk fi, te kenn ku ne xam na ne làkkat xamul caaxaan. Te fii ñu nekk nii ay làkkat lan, bëgg na te duñ tooñ te bëgguñu ku leen yab.
Dëgg la.
Waaw, dëkk bi daal en tout cas yal na leen Yàlla defal jàmm rek. Waaw, ubbi sutura si, xam nga, yokku xeewal gi yëpp, macha Allah quoi. Aussi tamit ki fi nekk muy premier ministre bi, mu gën leen a jàppalewaat, parce que aussi tamit li fi war a amaat bari na lool par rapport nan doon déggee Casamance. Tem bay na doomu Casamance nekk na premier ministre, yaakaar naa loolu c'est pas facile. Loolu yombul. Kon aussi tamit na gën a gëstuwaat dëkk bi, donte mi ngi koy gëstu, mais mu gën cee investir ba ku dugg Casamance rek, balaa sa xol sedd, sa bët dina naat ci xool bi quoi.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa c'est la première fois bu ma jumul mbër bu mag ñu indi la Ziguinchor nga fi war a def sa face to face. Bu ma jumul Jàmbaar Production, lu ma jot xam ñoom ñoo ko def. Tey le fait que Mansour déplacé Eumeu Sène ak Franc Jëlee leen Dakar, indi leen fi nga xamante ni mooy Ziguinchor. Ban jàngat la si ëxlu làmb war a def, rawatina ñi nga xamante dañuy tëgg ay combat war ko décentraliser, yóbbu sur région pour ñu gën a mën valoriser li nga xamante ni mooy suñu sport national di làmb, Modou?
Waa làmb, jàngat bi mu ci def, bi mu ci war a def, surtout ñi nga xam ne ñoo féete town rek, discipline bi quoi. Le fait que fan doon signature, mën nañ ne benn salle de musculation boo xamante bi ni ci kanam salle bi tali moo fi nekk. Comprendre nga? Foofu yu bëree bëri, sëriñ, mën na faa xew quoi. Xam nga, parce que kenn ku ne xam na ne si ay am na benn partie boo xamante bi ni ay birig moo fa nekkoon, nit ñi toog ci. Te kenn ku ne xam na ne town supporters yi dañ leen di départager. Ñi dañuy taxawe ne, ñi taxawe nii.
Dëgg la.
Mais fii ñoo bokkandoo même bloc bu ñu toog. Mënoo compter deux personnes amoo Franc, mënoo compter trois personnes amoo Eumeu Sène.
Wallaay dëgg la. Doo pare amoo amoo.
Ñuy yuuxoondoo di fowandoo. Signature ba lépp am na fa yëngal. Boo xam ne bu amoon town di nga gis ku dagg saaga, di nga gis ku toj benn birig jël ko nit ñi.
Non, bu sonn.
Nañ ci gën a jàng discipline quoi. Ñëw nañ, def nañ ko si jàmm, mbëri show nañ, promoteur bi créé na, innové na, macha Allah. Mansour moom bàyyi dañ koy ñaanal quoi, parce que ku cool la quoi.
Waaw. Ku baax la.
Waaw, parce que nag noppi moom lenn ñaar lay doon rek, baax lay doon wala jikko wala sadik.
Dëgg la.
Mais moom noppeem moom mën nañ ne macha Allah baax la quoi, parce que ku cool la quoi. Yal na ko Yàlla dafa réussir ci bis bi daal, waaw.
Gora Sock, général Malika, ñaari adversaire de taille, ñoom ñaar ñëpp bokk benn mbër bu leen jot daan muy Fils de Balla. Combat boobu lu ñu si war a mën a xaar?
Waaw, combat bu neex la parce que bokk nañ ñetti adversaire. Bokk nañ Tyson ngeen gi new, Tyson ngeen gi new daan Gora Sock, général dóor ko mu daanu.
Waaw, président bi ñëw daan góor daan Balla waaw.
Comprendre nga? Bokk nañ jam ceeri, Gora Sock daan ko, général mujjee ko daan. Bokk nañ aussi tamit Gora Sock, bokk nañ Fils de Balla mu mujjee leen daan.
Fils de Balla.
Moo tax chaque jour fi champion Fils de Balla gi ma leen di wax, chaque jour day confirmé wu ci làmb.
Dëgg la.
Parce que ñaari champion yu toll ne nga boole daan leen ci benn ngemb, loolu yombul. Mu nekk combat bu neex nag, le 6 juillet la ñëw na ba pare.
Ñëw na pare de.
Ñu ciy félicité staffu jàmbaar bi yëpp, rawatina assurance. Ñu koy félicité bu baax, liggéey bi métti na, yan bi diis na, mais na tenir rek incha Allah, te xam ne noonu la. Mu nekk combat bu neex nag, combat bu équilibré, kenn ku nekk mun na daan. Mais mu nekk combat boo xam général moo ci gën a nekk Gora Sock. Bu dee ci côté compétition, parce que Gora 1er octobre xaw ma 2 octobre 2021 wala 2022 ba tey bëriwul contre Mama Lamine.
Ndax lan?
Te loolu du tey. Ci diggante bi général bëri na fi gàtt gàtt plus de trois combats, bëri na fi ak Bour Sine, bëri na fi ak ki nga xamante bi ni mooy xale bi Jam Ceeri, bëri na fi ak Forza.
Jam Teeri général Forza.
Est-ce que bëri fi trois combats wala quatre combats?
Waaw, bëri na trois combats.
En plus mi ngi wàcc ci mbapat yi. Kon Gora gëj na bëri, kii gëjul bëri. Mais Gora aussi tamit mi ngi ñëw, le fait que mi ngi ñëw mooy que combat franc yi boo gisoon dafa yor benn poids bi. Comprendre? Parce que man dama koy gis lu ci bëri.
Dëgg la.
Bu amee combat day entraîner, bu amul combat day entraîner. Instant yii dafa dégraissé wu, wàññi biir bi, mu leer na la bëgg na combat bi. Mais combat la boo xamante bi nii war bu ci amut, dóor mu kaaw mën na ci am, ñu ramasser la, buub la sànni fële.
Ah, ñaari poids lourd ramasse.
Sinon si ah si sëriñ, xam nga Gora Sock ku ko xam xam ne balaa bëree yow day xeex. Parce que benn arbitre day siffler mu wàcc tànkam dox sa kaw.
Dox sa kaw ñëw.
Gora adversaire mosu koo sëkkatal andil koy jafe-jafe muy arrière wala muy génn saako yi. Arbitre day siffler mu wàcc sëkkatal la dox sa kaw di la dóor. Boo fayoo mu dóor, boo fayoo mu dóor, nga fayuwaat mu juyoo yow, buub la sànni fële.
Dëgg la.
Wala suwaat mu taqaloo yow ngeen bëre. Général ku ko xam-xam ne mënoo bëree moom te xeex amul.
Waaw, day fit bi dëgër dox la de.
Parce que fit bi moo dëgër. G moom maanaam même bu mënta xeex fit lay xeexe. Te aussi tamit gis naa changement ci moom. Parce que bu njëkk dama ko doon wax ci interview, mbokkam yi seetaan ko, mais corrigé nan loolu ba mu dañ, mooy que bu daa dóor tànk bi ci ginnaaw day tëb. Te loolu boo dajee ku mën ngaa jël remise daanu. Mais instant ni boo xoolee combat mi passé mi ngi koy rectifier nànk-nànk. Te un jour viendra dina rectifier loolu mu set. Muy mbër boo xamante bi day xeex di bëre di bëre di xeex. Roi des arènes kese moo ko dese ci trophée. Parce que trophée yu ñu teg ci Sénégal fii yëpp jël na ko.
Jël na ko, dëgg la, dëgg la.
Kon nag sa waay jàmbaar, combat bu neex la ñu taxawal quoi, franchement.
Combat bu neex lañ taxawal.
Waaye
Macha Allah, yaakaar naa le fait que nga nekk mbër préparé physiquement, préparé mystiquement, ñëw ba jouru làmba ja, Modou, lu terre à terre daan la, loolu lan moo koy waral? Maanaam lan moo koy waral?
Comme?
Mental bi la moo fa dul nekk, jafe-jafe ngay dund te ñuy bàyyiwuñ ko xel, wala lan la? Parce que des fois mbër daanu daanu bu doy waar, ñëpp classé ko ku ñàkk fayda wala ku tële, te alors que du loolu.
Waaw, xam nga mbër tey ni ñuy waaje combat day metti sëriñ. Tey ñu ci ëpp mooy que ni ñuy waaje dañuy bàyyi ba am combat, combat bi nekk 3 mois wala 4 mois nga doog a dem di entraîner. Xam nga yooyu bu la dee dal en général fatiguement day ñëw ci yow, da ngay épuisé, doo am récupération, da ngay tooy, da ngay am ay blessures parce que yow waajoo woon.
Saison bi dafa ubbi mois de octobre wala mois de septembre. Comprendre nga? Léegi yow, au lieu que nga dem entraîner ji, da ngay nooyal di def benn séance wala des fois doo entraîner. Comprendre nga? Léegi nag bàyyi ba septembre, octobre, novembre, décembre, janvier. Saison bi xaaj na. Février ñu jox la combat, nga bëgg a rey sa bopp février, mars, avril, mai. Combat bi di juillet. Boo dërëjee sa bopp di def ay 3 mois, xam nga yaram bi day du ubbeeku. Xam nga yooyu yëpp mën naa répété wu ci jouru combat bi. Parce que yaa ngi fatigué. Yaa ngi def trois séances.
Dëgg la. Dëgg la.
Doo noppalu dimanche. Boo entraîné lundi, mardi, mercredi, jeudi. Vendredi nga dem physique gi daw. Samedi nga dem voyager. Dimanche nga voyager. Lundi fajar nga ñëw bëgg a demal entraînement. Coono yooyu yëpp mënul daje ci nit ba pare nga summeeku jot flécheur, jot muscle bu ubbeeku, jot kanam bu leer, mënoo ko jot.
Waaw, muscle bi. Dëgg la.
Mbëri nañuy teel a pare ba bu combat desee. Maanaam ñi war a tukki nañu tukki, te mbër bàyyi dem di tukki topp àll bi karang karang wuti gàllaaj ba ñëw ñu ne la tell ci suuf. Yooyu baaxul quoi.
Loolu waaw, loolu bëri na lu mu koy gis si ay làmb, macha Allah. Am na solo. Yaakaar naa Eumeu Sène ak Franc, yaakaar naa seen dëkk lañ ñëwoon. Parce que tey ku xool barki démb face to face bi, da ngay xam ne ñaar ñi am nañu cër fi nga xamante ne mooy diwaanu Ziguinchor. Eumeu waree Dakar, Franc waree Dakar, ñoom ñaar ñu daje. Keroog nan nga jot jàng si ñaari état de forme yi entre temps bi Franc bëreeg Ama Baldé léegi, waaye bu Eumeu Sène bëreeg Sa Thiès ak léegi?
Xam nga yooyu yëpp dañ ciy junj rek ba ci général Malika bi góoru soog bu demee ba ñu def open press wala ñu dem ba ñu def dernier face to face, boo ñëwee ñu dugg ci bëre bi dëgg.
Waaw.
Parce que bëre bi laaluñu ko, dañuy cof rek bàyyi.
Waaw, dañuy cof rek, dañuy kii rek.
Parce que ñoom am nañ ay fort, am nañ ay faiblesse. Te combat bi man moom gis naa secret boo xamante bi nii, wallaay lazim du ma sëriñ, du ma dara, mais bu ma ko waxee bu ñu àggee ca làmb ja dina ci nekk.
Si Eumeu Sène ak Franc wala?
Non, non, Gora Sock ak général. Wala non si.
Loo fa gis?
C'était le jour baal ba dernier jàkkaarloo bi wala ba open press bi, yow nga ñëw, yow ak Badou, amul problème. Man li may wax ragal ma ko ci.
Nga wax ko si micro bi.
Non, ci penc mi laay waxee nag sëriñ. Xam nga lu may wax nag wax dëgg Yàlla moom mooy loolu.
Waaye doo wax si ay biir néeg moom.
Eumeu Sène Franc combat bu neex la. Wax dëgg Yàlla keroog ñëw nan, kenn ku nekk yaa ngi xëcc fi nga dëkk wala yaa fi ëpp ay mbokk. Muy lu neex nag, ñaari mbër yu joxe, mais état de forme yi nga xamante bi ni moom lañ présenté amateurs yi. État de forme yooyu dañ koy teg na le bëreewuñu ko, xaajuñu ba koy bëree.
Kon bu ñu contacté.
Ah non sëriñ, bul fàtte na voyage dox na ci diggante bi, ñoom ñaar faaw am ku génn réew mi dem waaji dëgg.
Dëgg la.
Parce que combat bi non 3 août la.
Mais lu des bëreetul de. 3 août, waaw, des na ay 3 4 mois.
Waaw, léegi lu nekk mai. Mën ngaa dem juin. Mën ngaa dem juin tey 25 juillet wala xam nga 30 juillet nga ñibbisi.
Après Tabaski. Ñibbi si, dëgg la.
Parce que préparation boo génnee nga koy gën a man. Parce que fii boo nekkee des fois c'est urgent, benn mara woo la ne la suba war nga fee fanaan si. Mais boo génnee nag entraînement tëdd nelaw, entraînement tëdd nelaw, suivre sa lekk, sa médecin suivre la, nga nekk si jàmm. Moo tax ma ne la état de forme yi dañ koy tripler.
Waaw, dañ koy yokk.
Xam nga yii bëreewuñu ko quoi. Mais nag ñemente nañ. Franc ñeme na Eumeu Sène lool. Est-ce que ki mu ñeme xam na mooy kan?
Waaw, surtout loolu.
Loolu may wax ji parce que benn nag lu coow li bëri bëri bu naan Eumeu Sène 97 la commencé bëreeg mag laak paalaak, maanaam yooyu yëpp dégg na ko ci Sa Thiès. Te ba mu daanee Sa Thiès ñëpp dañ ne allahu akbar.
Waaw, rawatina état de forme bu mu indi woon.
Kii ya am doole. Moo tax sénégalais kenn mënu leen a mu comprendre le fait que da ngay continuer rek pour bañ ñu lay déstabiliser, ngay waaj xam nga.
Satisfaire.
Ba pare jël sa gémmiñ caabi ko nekk si liggéey bi. Comprendre li tax ma ne la le fait que umpale xëy na Franc ni muy làmbe loolu façon de communication la. Comprendre Eumeu Sène fépp fu bëre toll xam na ko. Du juum ci bëre, mën nga ko jàpp sax di ko daan mu xam ne da nga koy daan, loolu day am ci bëre.
Kon su ma la déggee ñoom ñaar bu ñu dawee jaxase ko, mën nañ fa gis lutte pure quoi.
Waaye yow non, luy loolu ñaari champion d'Afrique. Donte dañ koy bañalante, mais nag kaay ma wala ay bërekat lañ de.
Dañ koy bañ a lante de.
Franc aussi lu coow li bari bari lépp lu mas a wax mbër def na ko.
Waaw, 30 borom 30 mooy borom 30 secondes yi de.
Waaw way xaw ma 14 combats, xaw ma 15 combats.
14 combats, 14 victoires.
Lépp lu mas a wax mbër bu arbitre bi sifflé def na ko.
Mais est-ce que mbër yooyu ak Eumeu Sène aussi tamit ñoo bokk gabar yi si côté bëre, expérience su làmb, rawatina sadik, parce que mbër dëgg tamit muur da ngay sadik si biir géew.
Bul fàtte ne Franc xale la nag. Franc est-ce que jutul 93 wala 94 booy la de.
Waaw, booy la kay.
Waaw, Franc fa góor di toll di am doole fa la toll de, macha allah. Fa góor di toll di am doole dëgg. Parce que nit kaay ma wax la, bu fekkee ne da ngay xale, xale bu fooyul boppam, fonk entraînement, am objectif, xam li mu bëgg, xam fi mu bëgg a yegg. Non sa waay mënta yem ak koo xamante bi nii ba ngay bëree moom bëreewul. Comprendre nga? Loolu laa lay wax. Moo tax lu mu wax Eumeu Sène lu nekk du tee day réservé wu. Bu jour ba jotee Franc mënoo ne lii la mën a ci làmb wala lii mooy faiblesse am. Parce que Franc mosu leen koo gis muy dem di def ay spectacle ak nangam. Moom day ñëw wàcc ci tànkam, xulli lay bët, seere la, jàpp la, def la lim lay def, dem ñibbi.
Waaw, seere dox sa kaw.
Mais nag ba mu doon am du yii.
Ba mu doon am, ah, du yéene moom.
Ba mu doon am, yaa ngi ko wax léegi ci biir wax, parce que boo dee xool ñoom ñaar seen bëre yi dafa xaw a nuroo.
Waaw.
Dañuy bëre ci ay loxo. Dañuy bëre lu ci ëpp ci ay bal, ci ay weccoo wiic xar géppeñ, xam nga caxabal fàq yu demee noonu quoi.
Jàpp ngeen moo xañ sa morom.
Ba pare Franc lecture de combat droite lay jiital, Eumeu Sène droite lay jiital.
Waaw.
Comprendre nga? Ba pare Franc ay direct lay dóor, Eumeu Sène ay martu lay dóor.
Laaw.
Direct bi saa bu dalee ñaari yoon Eumeu Sène, bu ko Franc dóoree Eumeu Sène ñaari yoon mu dal, bu ardo amut Franc na xam ne dina jël ñaari martu, te martoom ku ko dóor di nga lagg.
Ah, koy la dëgër de.
Si non Tapha Tine nag martu bi moom déggoo la, moom mënul xeex, Eumeu mënul xeex, mais dafa am fitu xeex.
Tapha Tine. Waaw.
Martoom yooyu saa bu la dalee ñaari yoon ñetti yoon yaa ngi bëgg a ñàkk sa làmb. Mais aussi tamit combat boobu Serigne jàppal ne xeex dina fa am benn kele pour mu jeexal ko yombul de.
Non, dañuy xeex. Déedéet. Kon 30 secondes yi gëmoo ko.
30 secondes ah bu ci amee de dina ma bett.
Ëmm ni ko da nga wàññi 30 secondes, da nga ko diminuer.
See xam lan mooy problème bi?
Waaw.
Eumeu Sène dafa nekk nit koo xam ne dafa ñor. Eumeu saa boo gisee signature mu ñëw kuul kuulam ngay wax muy ree nga fixé ko nii mu sëgg xool xool bi mi ngi xasan parce que daa mën a ceddowu quoi, comprendre moo tax ma ne la te Franc ni mu doon bëreeg adversaire yi pour mu bëreeg Eumeu Sène 30 secondes mun na am nag parce que làmb la, mais bu amee dina ma bett.
Am na lu mu nar.
Xam la moo tax Franc ni muy bëree ni Eumeu Sène di bëree pour Franc daan ko ci 30 secondes day jafe, pour Eumeu Sène daan ci Franc 30 secondes sax day jafe, parce que Eumeu saa bu arbitre sifflé boo ko gëddee doo ko fa fekk, da nga koy gis mu calli calli taxawaat.
Dana la jaaxal. Day jafe.
Te Franc arbitre day sifflé, Franc tey bu doon bëreeg Balla Gaye mën na jeexe 40 secondes wala 30, bu doon bëreeg Ama Baldé mën na jeexe 30 secondes, bu doon bëreeg Reug Reug mën na jeexe 30 secondes.
Ah.
Ñu bëree bëri parce que xam la moo tax ñooñu dañuy taxaw dëggal seen bopp nga ñëw ñu dox sa kaw dajeeg yow.
La ma wutale. Waaw. Ok.
Eumeu boo ko gëddee doo ko fa fekk, demal si day dagg léewtoo bi wala soit nga méb ñëwaat ngeen dóorante, boo dóorante ba nga war a songu si moom boo ñëwee doo ko fa fekk.
Day dagg léewtoo bi. Demee triangle. Doo ko fekk, dëgg la.
Moo tax man ne la moom dafa intelligent. Moo tax combat bi buñ ci àttee dem ardo wala ñu jaxasoo ci ñaari kale weccante, ah làmb dina nangu de.
Mais tamit Franc juumul tamit si côté communication bi, wala est-ce que tamit Franc du gën dugal Eumeu si côté communication bi, le fait que mu ne ko Modou Lo si keppaaram laa nekk te Modou Lo daan deux fois?
Ah yow Sëriñ ba li ngay wax waaye yow Franc fi mu ne nii lu mu wax Eumeu Sène lu nekk naka xeeb. Làmb moo leen boole, mënoo dugg Pikine def fa njombe ba pare Eumeu Sène di toog di seral nii nga yaakaar ne mooy loolu.
Mais koy jéem a déstabiliser.
Eumeu combat bi moo ko gënal àddunaam, ci bakkan bi la ko teg. Franc bu leen daanee jël caabi ji te parce que xale ban ne sa waay yaa yëngal Pikine moom la jàpp daan ci 15 secondes.
Ok. Waaw.
Ki nga xam ne moo dàq bëre Pikine muy Eumeu Sène mu daan ko, lan moo ko dese Pikine?
Dara.
Kon nag il fallait que Eumeu Sène mu xam li mu am, moo xam Franc xeeb ko ñàkk koo xeeb, Eumeu moom xam na ne làmb la am.
Koy koy boo rii lañ koy wutal foofu.
Waaw, parce que ñoom doon bëre ci ay erreur, ay Sa Thiès yooyu ñuy def ay erreur, kii du def erreur.
Xale la te lu mu jóg da koy yëg.
Waaye làmb bu technique la sa waay.
Mais est-ce que tey Modou Anta, parce que am na nga xamante ni gars yi dañ ko réeree mbir, est-ce que tey Franc bu taxawee dëggal boppam comme ni nga ko waxee sànq si côté xeex bi, bu ñu xeex ñoom ñaar wéccantu ko, bu jëlee ko Eumeu Sène du yàq làmbam?
Gis nga xam nga mbër moom boo mësul jël coup, boo mësul dem ardo, boo mësul mi-temps, boo mësul daanu, doo xàmmee ku la mën ak koo man. Loolu day bari ci ay mbër. Mbër boo dee daan rek sénégalais yi duñ xam dara. Mbër boo mës a jël coup sénégalais yi duñ xam dara. Xëy na nag Eumeu Sène bi nga xam ne am na expérience, yàgg na ci làmb, il fallait que mu tenir mu diiral làmb ji, jéem a xool ba xam waa ji nangam.
Waaw, nax ko.
Comprendre ku sëriñ yëpp a ci yem. Man mii bu ma Eumeu Sène mayen kanam bu ma ci dóoree mu def effet.
Ah, Eumeu dana ko mosoo dem ardo sa bëñ musul damm.
Bul sonn noo ku yëpp. Waaw, loolu maanaam objectif la, bëgg la quoi, bëgg nga ko def ndax di nga ko atteindre, bëgg nga ko def moom est-ce que dina ko fa xaar? Loolu lay wax parce que Franc lu xeex bi bëri bëri moom bëri bi la bëgg si.
Ok.
Moom bëri bi la bëgg si. Xam naa buñ dóorantee jàpp si lay bëgg.
Jarul jaxasoo.
Xëy na nag buñ dóorantee mu dem di jàpp, bu fa fekkul Eumeu Sène mu xam ne Eumeu daa nar a wor.
Kan moo ëpp risque si combat bi?
Comme risque
Ñoom ñaar kan la combat bi gën a doon risque si yow?
non Eumeu Sène, Eumeu Sène
Ndax naka?
parce que Franc daf ko fi laajoon, waxoon ko fi ay wax, doo champion d'Afrique, waxoon ko fi wax nangam mu mer, du ma bëreeg yow nangam nangam wax. Toogaat Bantamba ne ko buñ bëree woon géej mënoo ma daan. Toogaat comprendre nga ne ko boo ma daanee ma bàyyi làmb. Le fait que mu tegle Pikine dóor leen série de victoire, comprendre nga jóge ci Ama, xam nga signature mu ñëw toog mu ne ko boo amee looy wax nga wax, boo ko amul nga jóg ñibbi. Xam nga ku la wax yooyu yëpp di la topp di la topp di la topp di la ko wax di la ko wax ba les jours si mu daan la, ba pare nga jiitu ko ci làmb, nekk roi des arènes, def lu nekk ci làmb.
Moom bi Franc lu muy defee gars yi bëri na. Si.
Eumeu Sène tey bu daanoon Franc dara dan naan Franc da koo xeeb, da koo xamutoon nangam naa, mais bu ko Franc daanee wax ji Ay Franc bu ñu def daw loo ba mu daan Eumeu Sène mii. Ah non, day bokk ci ñi téye làmb nag.
Mais Modou, fi Franc toll nii, kan la lay fàttali si làmb?
Non, Franc moom.
Waaw.
Pour l'instant nii xam nga pour nga andi ci day xaw a jafe. Peut-être Yékini, parce que lim te amoon na fulla ci li muy def te xamoon na fi mu jëm te teeloon na wax ne roi des arènes laa bëgg a doon.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ci côté bi denc boppam, denc image am aussi xaw na ci nduroo ak Franc. Mais ci côté communication tamit bokkuñu. Waaw.
Macha allah, macha allah, ay doomu dëkk ba ngi nii, yaakaar naa ñoom ñëpp doon pratique li nga xamante ni mooy suñu sport muy lutte avec frappe. Tey jii ñu ngi demaat découvrir beneen discipline muy MMA. Yaakaar naa boobu ak léegi suñu doomu dëkk ñoo fay dem, Yàlla suñu borom di leen suturaal, ñu am ndam di ko indi fii Sénégal. Mais cette fois-ci, autant pour moi, dañ si gis leneen li nga xamante ni amaana tey bett na ñu bëre ñu dëkk Sénégal, rawatina ëxlu làmb. Mais comme ni ñu waxee rek, l'erreur c'est humain. Yàlla jot na def nag déggante ne ki nga xamante ni mooy ndey mbili ji, wax nga ak moom, man aussi wax naa ak moom, am na ay leeral yi nga xamante, ay éclaircissement yi nga xamante ni jot na ko def moom Zarko. Tey balaa ñu ñëw si dugg na si ring beeg duggagul ak yii yëpp, nan nga jàngatee coow li ginnaaw bi ñu ko déggee fii si Ziguinchor?
Waaw, damay profité rek xam nga di nuyu suma gaay yëpp. Ku ci mel ne Abdou Tall maa ngi koy nuyu baax. Di nuyu aussi Serigne Ndour def live suma waa ji maa ngi koy nuyu baax di ko siyaar Aliou nga xam ne suma téer la.
Aliou Ramdan Couture
Ey daf may ñawal lu bëree bëri.
mu ngi ñëw ay ñëw yu rafet.
Di ko siyaar effectivement di nuyu Galas Fallou Fall Touba.
Waaw, suñu waa ji.
Maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Sëñ Fallou Seck borom kër gi. Xam nga grand Saliou Ndiir ñu ngi leen di nuyu bu baax. Gars yi boo limee da nga juum. Seydina Omar.
Limal ku la neex.
Comprendre nga? Ba ci PDG Kanji nga xam ne chaque jour maanaam ay affaire am du jóg ci man.
Waaw, Kanji dëgg la, macha allah.
Comprendre nga? Macha allah daf ma bëggal boppam ma koy siyaar bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, li amoon ci MMA bi aussi di encourager Zarko di ko masaw di féliciter Ada Fass di encourager Zos di ko masaw di féliciter Bousse. Waaw, di wax ne xam nga affaire bi Sénégal la woon rek ak yeneen réew xëy na nag ay coow am na mais yooyu coow moom sa waay jëmbatul garab reyul garab. Coow moom paasewul semaine paasewul weer. Waaw, Sénégal moom coow bu nekk am na fi. Waaw, coowal sumee ko coowal ray ak coowal jam ak coowal kii yëpp am na fi mais jaar jaar la rek gars yi.
Waaw, waaw. Nekk am na fi de. Macha allah, wax na ko sànq, yaakaar naa si tamit jàppoon ni pression bi bëri na si kaw Zarko ba la fekk mu waroon bëre bëriwul. Dem na ba dugg si ring bi waroon jàkkaarloog adversaire am, desul dara lu dul ñu simeeku war a jëflante. Tey ñu woo ko muy munul bëre. Li warul munul bëre nag mooy tënk bi nga xamante ni CNG de lutte bi moo ko tënk. Demoon na sax ba ñu ko boo bëree dañ lay def li nga xamante ni mooy aj, te boobaa day am ak problème ak promoteur bi. Est-ce que tamit jàppoon ni loolu bokk na si lu gën a aggraver situation yi, Modou?
Waaw, xam nga problème bi tey Albourakh ñoom ñoo ko tëgg. Ñoo tëgg combat am le 22 juin. Mais combat MMA bi moo jiitu combat Sa Thiès bi. Combat MMA bi moom la njëkk a signé. Parce que bi nga koy signé maa ngi koy rappelé waxuma mois de janvier ou février parce que 12 janvier la bëri ak Gris. Comprendre nga? Tey affaire yi mooy li ma lay wax rek. Xam nga Zarko moom tey lii nga xamante bi ni maanaam tey def na ko. Sëriñ kenn du ko ci far quoi.
Dëgg la.
Comprendre nga? Parce que tey nit erreur mënul passer erreur. Mais erreur nag bu amee yow fexeel ba tey moom am na lu ko day sëkk moom Zarko Sa Thiès la am.
Waaw,
Combat capital ñu bëre woon 2011 Sa Thiès daan ko.
dëgg la.
Mu ñëw daal ci coow. Coow lii nag sa waay li koy fay mooy lenn. Tooñ lu mu rëy rëy baal maa ko man ba pare baal ma bu gàtt ci 5 minutes continuer say entraînement. Parce que sénégalais boo leen toppee réseau bi ak TikTok bi ñoom Modou Anta ku ne di wax nga bëgg a tontu ku ne doo entraîner te Sa Thiès a ngi waaj te pare na.
Waaw, mënul nekk.
Comprendre te jot ngeen a ñamante mu am fu mu jaaree yow. Sénégalais yëpp di la xaar. Lii fu la ji mooy tey instant yi nii MMA bi da ko doon xeex. Ñun liñ ciy ñaawlu rek mooy le fait que arme bi. Parce que ñun ñëpp a si yem.
Arme blanche bi dëgg la.
Comprendre nga làmb moom sport la boo xamante bi nii bépp image buñ ci gis bu négatif la gars yi gën a mën a publier gën a mën a wax que ñu gis ci image boo xamante bi nii positif na.
Dëgg la.
Yow Ada Fass a ngi nii daan jël bu rëy mais day mel ne Ada Fass daanul.
Ba léegi kenn waxu si. Waaw, ndax coowu Zarko bi.
Boucher ngi nii am fa victoire bu rëy bu kenn yaakaarutoon. Mais tey fi mu ne nii ñëpp arme balance Zarko bi la ñuy wax. Te pourtant Zarko bu bëree woon daan boo ñëwee cool yi dañ koy yemal nii.
Dëgg la, dëgg la,
Xëy na nag coow moom lu mu rëy wala ndam lu mu rëy am na lu ko gën a rëy.
dëgg la.
Dafa juum. Dafa juum parce que loolu du cëram.
Juum na, dëgg la.
Li tax mooy du cëram sénégalais la dëkk fii Grand Yoff. Comprend fa mu dëkk moo ñooy gën a daw millier te kenn mësul dégg ci Zarko ne def na fa nit lii wala def na fa nit laa.
Walaay, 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 dëgg la.
Kon nag nit fa nga xamante bi nii sa en face fa nga ko defee mësuñoo dégg na rey nga fa nit, mësuñoo dégg na dóor nga fa nit, mësuñoo dégg na jam nga fa nit. Kon lii bu la dalee c'est la première fois. Ah man de sama gis-gis war nañ ko mën a baal.
Waaw, waaw, pardonné ko.
Mais pas génn di xam nga kii ci réseau bi ku nekk wax xam nga nag Réseau bi daa yaatu. Te ku ne yor na sa caméra, comprendre, mais moom erreur la, juum na, juum na, na génn jéggalu sénégalais yi.
Daa yaatu te ku nekk fi ngay waxee, dëgg la.
Mais amul lu muy génn di wax naan ay nii, moom lu mu wax Beuz tooñ ko. Parce que contrat moo leen lié woon, comprendre nga. Contrat bi moom xanaa peut-être rempli ko, bismillah. Peut-être rempli ko moo andi yii yëpp. Mais anyway, na génn jéggalu Eric, jéggalu Beuz, ne leen damaa juum, c'est la première fois mu dal ma, dañ ko koy pardonner. Loolu kese la. Mais man moom wax dëgg Yàlla maa ngi koy masawu baax, dina dégg lépp nag. Mais na focus, wàññi téléphone am, dem entraîner ji. Waaw, wax rayul garab, dundalul garab.
Mais est-ce que tamit jàppoon ni tamit foofu erreur la, dem na ba xam ni warul bëree, est-ce que tamit yoon la woon muy dugg si rim bi di yokk gars yi confiance?
Waaye déggoo li ma la, ba mu ko leeree ne du bëre sax daa warta na dem. Sëriñ, gis nga gémmañ bu waxul dëgg wax fen. Bu la leeree ne yow doo bëre, amul sàkketoo, amul teqel, amul dara, dama dul dem. Man bu ma leeree ne damay dem arène nationale di bëre ji, te bu ma àggee du ma bëre, bala maa dem sa waay carte gi day leer, du ma dem.
Dëgg la.
Parce que boobaa sénégalais yi kenn ku nekk ak ni nga koy gisee, te kenn ku nekk li muy wax mënoo ko dindi ci moom. Comprendre woo waral na ko mën a lijjanti ba bu ko leeree ne du bëre, mu teel a wax ak promoteur bi, teel a wax ak agent wu promoteur bi, xam nga, teel a wax ak staffu promoteur bi, ne leen lii mu am mu bañ a dem. Mais le fait que mu dem ba pare bëréwul, ba pare xeex am fa ba incident am fa, looloo gën a aggravé mbir mi.
Situation yi, dëgg la.
Waaw, mais ñu ngi koy masaw bu baax. Noonu la di ko wax ne ko bu ëllëgee moom bu mu ko dalate, parce que moom champion la te exemple la, te yàgg naa tukki, tukki na 2017 ba 2022, te dégguñu ko fa daraay ñàkki caaxaan. Te dëkk tubaab bi moo gën a naqaree mucc.
Dëgg la.
Def na fa 2017 ba 2022.
Dëgg la.
Ñibbi si waat ci jàmm, loolu yombul. Kon maanaam yorul jikko bi, xëy na xolam a ko tooñ mu def erreur. Na génn nangu rek.
Ñu yaakaar naa ko initié lii, yaakaar naa mooy Eric, comme li nga ko waxee léegi, mais ku collaborer affaire yi bu mu toll tey fi mu toll mooy Beuz. Gis nañu moom tamit mu tenir benn discours, mu mel ne sax dafa doon génnee li nekk si xolam, waaye mu mel ni tamit lii am barki démb am na lu ko si metti lool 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 moom Beuz.
Waaw, effectivement dina ko met, parce que xam nga la moo tax Beuz ak Zarko ay waay lañ. Parce que ñoom ñaar yàgg nañoo sekk ay link, yàgg nañoo sekk ay teranga. Avant combat Ada Fass bi ñu koy defal shooting yëpp. Beuz mën naa ne mbër yëpp tey am na si ñoo xamante bi nii seen mbokk yi wala seen staff yi buñ waxee ñoom ñu dëgër sax dañuy woo Beuz. Am na lu bari lu mu man ci ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Xëy na Beuz moom boo gisee melul ni comme Modou Anta, xam nga man moom des fois ma xaw a sadik def ay affaire, xam nga.
Waaw.
Mais Beuz foo ko gis day ree, xam nga, foo nangam nangam. Bu demee nag ba affaire yi sës, il fallait que mu taxaw samp dëggal boppam.
Waaw.
Comprendre nga, wax li ko metti génne.
Dégager quoi.
Bu boobaa dinañ ko nangul quoi. Wax dëgg Yàlla moom it di ko masaw, parce que moom sonn na ci làmb, sonn na ci gaay.
Si affaire yi.
Te maanaam li muy jàppale gaay yëpp daanaka intérêt gaay yi kese la, du intérêt am.
Dëgg la, surtout loolu.
Parce que Beuz bu ko neexan dem Canada gee toog fa, fa la nekk, jànge fa, amee fa ay diplôme am yëpp. Comprendre, mais sport bi ak deret bi moo ko sonal. Xam nga li nga bëgg tey ci la la jafe-jafe yëpp fekk, muy sa métier mii.
Dëgg la.
Ci ngay kontaane, ci ngay reyee, ci ngay amee ay fans, ci ngay amee ñu la bañ, ci ngay amee ay retour yoo xamante bi ni yu positif la, ci ngay amee retour yu négatif la. Sëriñ, des fois nga nekk si métier mi gaañ tëdd ba guddi nga siisu ne damay bàyyi, parce que jaratu ko.
Wallaay dëgg la.
Des fois ñu yàq sa der, des fois nga am guddi goo xamante bi ni doo bëgg ba set.
Yàq gor. Dëgg la.
Appel yeeg yëpp ay tëkku yeeg menaces yeeg yëpp ay dalaloo dajaloo sa bopp bi.
Waaw. Wallaay dëgg la.
Bu dee ku tuuti bopp nga mel ni Modou Anta nag da ngay dof, commencé taal laay fi, ku ñëw nga wax, ku ñëw nga wax, dem ba nit ñi yeew la.
Jaxase ko.
Parce que wax bu jotut boo ko waxee bu yàggee nit ñi dañ lay yeew.
Da lay jéppi sax.
Comprendre nga? Xëy na nag loolu la, métier mi moo demee noonu, ci la la jafe-jafe yëpp di fekk. Mais Beuz moom ça va quoi, ñu ngi koy masaw. Ñoom ay waay lañ, bu ñu weetee xamante noonu mook Zarko quoi.
Zarko, est-ce que tamit lii tamit du xaw a indil gàllankoor par rapport ak combat bi mu jëm diggante ak Sa Thiès, pression yi dal ci kawam?
Comme
Comme li dal ci kawam nii, wax ji bëri na, xam nga, te moment bi ku gis moom Zarko xam ne mi ngi dund benn pression.
Ah mais Zarko nag 2009 ba tey sëriñ mi ngi bëre de.
Mais non, ak problème bi li am.
Bu demee ba lii di ko déstabiliser, bul fàtte ne avant muy bëre Gris lan ko fi doon ji. Boobu moo gën a aggravé de.
Waaw, mais waaw, affaire yooyu noonu dañ koy jël.
Boobu ñu naan bu paree ba pare état da koy woo, da koy nangam ak da ko, pourtant boobu moo gën a na sérieux. Mais gii ñi mu ko sekkal tey, maanaam ba police ñëwee bu ko fa fekkan tey ñu ne arrêté nañ Zarko nag. Comprendre nga? Bu boobaa est-ce que du ñu nekk ci ay yeneen ak yeneen?
Dëgg la.
Comprendre, mais yooyu yëpp mu jëwul am. Kon mën na ne sant Yàlla la ñuy wax.
Dëgg la.
Comprendre nga? Lii nag bu demee ba koy déstabiliser, ma xam ne mental bi des na. Parce que Zarko espagnol dégg na ko, dégg na français, yàgg naa tukki, demul ci benn réew kese.
Macha Allah.
Tukki bu la yokkul jariñ la, tukki bu la yokkul jox la expérience. Lii la quoi.
Macha Allah, macha Allah.
Waaye
Mais donc sa revanche nag war nga ko mën a jël, parce que tamit dem nag Modou Anta moom yaag taala ah.
man ak kan taala.
Sortie Lamine Seck bi, ñu gis Lamine Seck génn def ci sortie, am na nu mu ci waxee, ñu bëri ne la moo tax Lamine Seck waxee nii, mel ni dafa xaw a kii.
Waaw, xam nga Lamine moom Comme li ñuy wax rek, Lamine sax boo ko gisee yii muy def nii du ko def, parce que moom boo dee xool côté yu bëri, le fait que mu nekk chroniqueur, parce que toog expliquer wax yooyu du affaire am. Moom li ci ëpp moom def liggéeyam wala toog plateau nangam nangam. Xëy na nii mu génnee gars yi xamewuñu ko, mais nag boo fekkee xëy na lu bëri di nga ko mën a expliquer. Yow yaay xam booy expliquer da ngay réserver wala soit doo réserver.
Waaw. Dëgg la.
Te kenn ku ne xam na ne mi ngi mel ni ku laalan makan wala ku defan dara rek ma fekke lépp.
Waaw.
Comme mi ngi mel ni coow yi fi amoon, ay coow yi combat ma fekke woon.
Da nga ko daan def de.
Des fois ma ñëw leeral ci biir bi may leeral nag dinaa ci dégg lu ne.
Nekk.
Mais Lamine ak Zarko moom sa waay mooy li ma la wax, ñoom xamante nañ bu baax.
Wallaay
Des fois nag xam naa ne vidéo yi Lamine wax yëpp dinañ ko dagg envoyé ko Zarko, parce que man Zarko bi ma koy woo dégg nga li ma ko wax.
waaw.
Nee naa ko di gars yi dinañ la woo jaxase la ak Lamine ak yëpp, mais yéen ñaar xamante ngeen bu baax.
Waaw. Wallaay dëgg la.
Lamine li mu wax mi ngi ciy raison, yow li nga wax du ma ne yaa ngi ci say raison, da ngay génn nga jéggalu, parce que dëgg Yàllaa ko moom.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Comprendre xëy na Lamine melul ni moo daan tax xamee ñu ko yii. Bu génnee wax nag xëy na jot na ay preuve, fekke na te maa fekke bakkan la laaj.
Bakkan la laaj.
Ñoom ñaar xamante ne man mënu maa dugg seen diggante de.
Waaw, am na solo.
Waaw.
Yaakaar naa Naar Fall, yaakaar naa sa diggante ak Talla tamit Naar, parce que nag Talla dugg na suñu 18.
Taala dama ko mën booy mu daan ma booy.
Talla dugg nga suñu 18 daan suñu waay.
Daal maa koy
Moo ànd Talla jox ma ko.
Non, Taala kay déggoo man. Taala est-ce que ëppoo ci moom?
Non, jox ma ko.
Du ma ko jox Kalidou rek.
Non, jox ma ko parce que man lii dama
Xam nga ne boo amee victoire boo gëmewul moom bu la neexee savourer daan na ma. Maa ngi dégg organe naa may bind recours, ma ne ko bindu ma recours di yokki defet. Taala moo ma daan jël bu leer naañ. Xam nga nit nag boo ko xeebee moom ba mu daan la, daan na la rek, loolu day dara.
Talla mel ni Talla gëmee wu ko de. Waaw. Macha Allah, du dara am yooyu.
Ish. Félicitation booy bu ma la jabaatee.
nga xam ne
Ale boo gis am na retour booy yi.
Macha Allah.
jeex na tàkk.
Mooy loolu instant yi may naa la code bu bëri nag da nga ma war a fay instant yi.
Wallaay wallaay.
Est-ce que combat bi daa mel ni yaa ngi ciy jot ay weccet de.
Ñu jóge ci de gars yi ngay woo.
Mooy loolu, kontaan ci yéen bu baax a baax a baax.
Macha Allah, bëgg naa si yow looy tàggatoo.
Naa waa santaat bu baax a baax sëriñ, sant Yàlla bu baax, di wax suma gaa yëpp aussi tamit ñi ngi waaj tabaski bi pour am lu ñu yóbbu, waaye ñu dal rek buñ jël luñ moomul de.
Wallaay ndeysaan.
Waaj bi lu mu bëri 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 gaan ak lu leen gel yi teg pression ak lu leen soxna yi teg pression, nañu dal rek.
Déedéet, baaxul.
Bis la non ah waaw.
Mais Modou Anta, Modou Anta boo amul xaar nooy def?
Boo amul xar nga muñ, boo amul xar nga muñ wala nga dem wuti bëy, boo amul bëy nga muñ.
Bëy.
Waaw, lii du farata ci koo xamante bi ni force da laa war. Comprendre nga?
Boo mënul muñal.
Kaay ma wax la de, boo mënul da ngay muñ.
Waaw.
Amoo mënoo ba pare muñoo nag Yàlla tegu ko kenn.
Déedéet.
Ma Sénégal lan moo leen tardé? Topp événement, tabaski, tamxarit, màggal, ngénte, céetal, ndayale, baayale. Kañ ngay tekki ak kañ ngay yegg fi nga bëgg?
Waaw, loolu jar a laaj.
Waaye bitim réew xam nga lan ñu mane?
Waaw.
Ñoom bu ñuy toog a tukki un an 2 ans kenn du leen lijjanti.
Wallaay dëgg la.
Pourtant un an 2 ans kenn du leen lijjanti de, parce que dañ naa ñi ngi ci affaire te biir un an 2 ans yi day fekk ñu am départ.
Dëgg la. Dëgg la.
Feek ñëwuñu ba takk soxna, tabax kër, jënd oto, gars yi duñ leen doog a teg soog naa la yónni ma yónni ma. Mais nag fii li ñu lor mooy da ngay liggéey janvier, février, mars, yemale ko ci màggalu Tuuba, koor, korite, tabaski, gàmmu, tamxarit, màggal, ndayele, céetal, réception, nangam nangam.
Tabaski. Ngay dàqewaat.
Kañ ngay yor?
Ngay dàqewaat.
Boo liggéeyee 100 000 financé 200 000, boo liggéeyee 200 000 financé 150 000 wala 400 000, kañ ngay dem?
Wallaay dëgg la.
Gis nga yoon boo ci nekkee muy xale di ndaw, bul bañ sa waa dëkk mere la.
Doo dem fenn.
Yow na lay xam nga événement ñëpp bëgg a dem seen dëkk, mais yow mën ngaa teg la trois événement doo dem sa dëkk ngir am loo fa bëgg.
Wallaay dëgg la.
Ay ndaw a ngi nii yu bëri yoo xamante bi nii dañoo mel ni Modou Anta, boo demee seen dëkk dañuy tëraane bu guddi jotee.
C'est
Loolu du respect. Te boo nekkee Dakar fii da ngay yor iPhone boo xamante bi nii ku la ci fay 200 000 nga bañ.
dëgg la.
Comprendre nga? Da ngay am salaire u 150 000 di jaay jomba ñaaw di sol num la neexee, te boo demee sa kër pantre amoo ko fa, bu guddi jotee da ngay tëddaani.
Lu cher. Waaw, du yàq.
Man loolu du ma ko def. Barke maam Serap Fall, bu neexee sama waa dëkk nañ ma wax lu nekk.
Macha Allah.
Xam nga lan moo tax? Mais lan mooy sama rêve? Bis bu ma teglee 2 ans 3 ans dew ma fa, bu ma delloo dinañ xam ne kii ci lii la nekkoon.
Waaw, au moins nga taxaw benn genre parc.
Ku ma yeban période boobu, bu ma arrière ba defaa retour ñëw, di nga ne kii lii taxoon mu def lii.
Wallaay dëgg la.
Waaw, man de loolu laay wax man. Man moom instant sama tekki rek ma ñor.
Macha Allah. Waaw.
Waaw, dugguma ci bagage su jàmbur, dugguma ci bagage su kenn.
Te doo jël luñ la joxul.
Non, luy loolu, parce que kaay ma wax la, dafa am gëm-gëm bu nekk si man. Avant may takk soxna, dama ne bis bu ma amee soxna bu nekk dinaa am doom bu góor. Lii laa waxoon, côté boobu sax bokkaale la, parce que Yàlla mooy joxe. Ma ne dinaa am doom bu góor te dinaa ko tuddee Sëñ Saaliw.
Dëgg la. Oh, macha Allah.
Mais bis bu ma amaatee doom bu góor, Serigne Sam Mbaye laa koy tuddee. Parce que non si, parce que xam la moo tax ñaari jëmma ngi ñi ñoo xamante bi nii dañuy suuxat xol, dañuy delloo si doomu aadama.
Sa waa ji moom rek ngay déglu. Waaw. Wallaay dëgg la.
Parce que sëriñ, affaire bi du ci làmb ji, musique bi, nangam nangam, day dem ba sa xol bi day wow.
Déedéet, déedéet.
Parce que suñu borom dafa wax ci alxuraan mu ne wa ja'alna ala qulubihim aknatan.